Pétrole ak gaz ak zircon dellu si ci réew mi, nu ñuy def ak nu ñuy def ak ñu ne loolu jox nañ la ko. Ñu dellu si waat, ñu ne la social bi mooy insécurité bi, nit ñi ñuy rey ak nit ñi ñuy agressé, paj mi ak yeneen ak yeneen ak syndicat yi, jox nañ la ko. Ñu ne ah, bëri na de. Mu ne déedéet, yemul foofu. Léegi dialogue politique bi, nu ñuy organiser élection, calendrier bi et cetera, jox nañ la ko. Mais kooku dañoo génne Boun Dionne teg ko fi. Léegi moom mooy le gouvernement du Sénégal ak ñi mu àndal. Parce que nee na li tax loolu gën a dëgg, ma gën koo dëggal, mooy su doon dañ ne c'est consultatif rek, mais dafa ne lu ngeen décider moom laay def. Kon ñooñu ñoo yor Sénégal léegi, ñooy gouverner, ñooy décider, ñooy buur, ñooy buur. Ministres yi fi nekk la ñuy lekk riba la, mun nañ démissionner, amatuñ fi njëriñ. D'ailleurs amatuñ fi njëriñ depuis bi mu defee réforme am ne léegi moom mooy lépp ci Sénégal, exécutif boobu moom dong la. Kon ministre amatu fi njëriñ, moom mooy wax directement ak directeur généraux yi. Kon beneen bi mooy dafa am wax yoo xam ne bu génnee ci làmmiñu kilifa, askan gi mu jiite war naa jaaxle. Ndax kilifa bu toogee ba ne man de nekkatuma ci ay njuuj njaaj, damaa bëgg ñu wóolante liggéey. Loolu li muy firndeel mooy 7 at ci njuuj njaaj la newoon, 7 at ak lu tegal sax, ndax réforme bii mu def changé 22 articles constitution bi njuuj njaaj la. Kilifa nag boo xam ne nee nañ yaa jiite réew mi, jiite 15 millions de Sénégalais, nga ñëw taxaw ne leen maa ngi woon ci ay njuuj njaaj, waaye nag léegi banaa ko parce que man xam naa ni sama mandat jeex na, bii moo ma dese ma dem, kon léegi wóolu leen. Loolu wax ju garaaw a garaaw la. Li muy firndeel mooy kii warul woon jiite réew mi. Te nag nee na changé na, dëgg la, nit ku ne day changé. Ñun ñëpp bis bu nañu tooñ suñu borom, jéggalu, essayer changé. Waaye nag dama ne boo sab gone ci kër, gone gi ay lool, lu mu la wax bëccëg guddi mu dañ, lu mu la wax guddi bëccëg mu dañ. Gone googu bu xëyee rek ne la bàyyi bàyyi soppiku na, balaa nga naan ko naam di nga tey tuuti. Te li fi Macky wax mu dañ, kenn xamul nu mu toll. Dinaa def 5 ans, def 7 ans, du ma musa nommer sama frère par décret, nommé ko par décret, du ma ak yan def naa lim naa fi yu bëree bëree bëri. Li mu wax mu dañ, kenn xamul nu mu toll. Daanaka sax lu mu musa wax dañ na. Kon kooku bu ñëwee tey ne man soppiku naa, balaa nit ñi di rumbalement di daw, xanaa kay peut-être bëgg ne dem naa palais, dugg naa salle des banquets, nuyu naa Macky Sall, ndax am na ñoo xam ne loolu rëy la si ñoom. Waaye lu fa nit ñi di defi? Dafa ne moom moo gagné, réew maa ngi nii, na gouverner, ñu mettre ko à l'épreuve. Benn waxtaan la ñu mën a seq ak moom, mooy li nga xam ne constitution bàyyilu ko ko, yoon bàyyilu ko ko, mooy processus électoral bi ak institution yi. Leneen lu ko mooy ay tappale la. Ñaareel bi mu wax mooy ñaareel wax boo xam ne war naa tey xel Sénégalais yi. Nee na ku jegeeg moom, bu ñu booloowul nekk benn say, waa bitim réew dinañu ñëw jaay ñu doole, nangu suñu koom-koom, rawatina nag li nga xam ne mooy suñu ressource naturelle, muy pétrole bi, muy zircon bi, muy gaz bi, muy yeneen ak yeneen. Ma fàttali ko ne ñooñu soxlawu ñoo ñëw di ko nangu, ndax moom moo leen ko jox ba noppi. Te ba mu koy def, ba muy signé, ku lire sama livre Pétrole et gaz, chronique d'une spoliation, bind naa ko 2016 ba léegi gisu leen ko ci weddi ab phrase sax. Ba mu koy def, la muy def xam na ko, da koo def ci tayeefu bakkanam,